Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk ak xaritu Feeling Dakar. Li ma leen wax saa su nekk rek, nee naa leen semaine bi moom semaine Wally Ballago Seck la, ndax artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak moom ñëw Dôme de Paris rek ngir teewal bés bi nga xamante ni moom la waaj depuis longtemps, muy le 26 octobre, soirée bu mag bi nga xamante ni moom la def. Man ne leen mu offrir ñu 5 heures de spectacle non stop, mu nekk nag lu neex. Ñu ràññee ci tamit ay artistes, choix bi ñu porté ko ci ñoom, ñu ànd ak Wally Ballago Seck ñëw daal di koy gunge. Ma toog ci ak keneen ci biir Star à Paname. Kooku nag ji koo xamante ni itam xam nañ ko ci wàllu animation ci Sénégal, xam nañ ko ci wàllum taasu ci Sénégal, waaye xam nañ ko itam ci wàllum woy ci Sénégal. Penda Guissé laa toogal. Penda, na nga def?
Maa ngi fi rek. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Feeling Dakar, di nuyu waa adduna bi yëpp, di adduna bi yëpp daal maa ngi leen di nuyu, rawatina waa Feeling Dakar ak waa internet bi, commentaire kat yi si Feeling Dakar, bëgg naa leen.
Donc Penda, balaa may xuus dara, mooy sama première question ci koo xamante ni dafa ñëw fii ci Paris. Donc xëy na xaw naa ci xuus tuuti, mais dama lay bàyyi nga wax ko lan moo la indi France.
Waaw, man nag France, ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi bu baax a baax. Dama ñëwoon fii pour faju, dama feebaroon, ma ñëw fii pour faju. Kisima, sama xarit bi Kisima Jakite, ñu organisé woon Wally Seck bi, invité ma, ma ñëwaale ci affaire bi.
D'accord, donc collaboration bi ci Kisima Diakité la jógee.
Waaw.
D'accord, ban rapport nga am ak Wally Ballago Seck?
Waaw, Wally nag sama rakk la. Ndax man Momy Seck, ku ma xam-xam ni man Momy Seck sama xarit la. Donc comme Momy sama xarit la, kon rakk Momy sama rakk lay doon. Du dëgg?
Dëgg la.
Mu nekk nit ku baax nag, ku respecté doomu aadama yi, ku bëgg nit ñi. Parce que keroog bi mu ñëwee ci loge bi rek, bi ñuy def balance bi rek, gis nañ ñoom ñu taxawoo. Du dëgg? Ñëw na ba fi ñu toog nuyu ñu. Wally nit ku baax la daal, nit ku baax la koo xam ne respecté na doomu aadama yi. Man daf maa bëgg personnellement parce que moom moo tax. Waaw.
D'accord, ma des ci loolu. Mu mel ni am na art moom dafa yaatu. Ndaxte am na looy dugg lu bari ci art lay bokk. Donc gis nañu ne bien avant ngay woy, yaa ngi woon ci animation bi foofu ci Sen TV, ñu gën ko xam ci Yaama. Ndax da nga bàyyi?
Waaw, dama bàyyi nag, dama bàyyi comme dafa am ci lu ma nekkoon, ma bàyyi, donc noonu la demee.
Amuloo benn problème Sen TV?
Non, amul benn problème, parce que defaat nañu benn kii rek, BA mi ngi doon daw pour defaat yendu leen bay tout. Mais après waxtaan, peut-être waxtaan bi xaw na am lu ci des quoi. Waaw, su fekkee nangu nañu man li ma wax, dinaa liggéeyaat.
Moo tax.
Buñ ko nanguwul, du ma liggéeyaat, ñoom ñu seet keneen, man ma seeti leneen.
D'accord, ça veut dire que bàyyi woo animation bi tey, buñ la woon tey ci beneen chaîne de télévision, fay la li nga xamante ni bëgg nga ko, wala ngeen juboo ci ay kàddu, di nga dem animer foofu.
Merci beaucoup. Contrat bu baax boo ma ko defaralee, contrat boo xam ne doo ma yàqal, du ma la yàqal. Du dëgg? Après damay liggéeyaat, parce que nit amul lu dul liggéeyam, parce que li ngay liñ lay may, boo ko amalee sa bopp moo ko gën. Ku ma jël daal ci contrat bu leer nañ, nga teg ko, nga wax jox ma, ma wax dellool, te doo ma gaañ, du ma la gaañ. Du dëgg?
D'accord.
Après dama koy dem liggéey.
Animation nga jóge fa jongle dem ci woy, naka la demee?
Non, woy laa njëkk a def. Man ñi ma xam peut-être animation lañ ma xamee nii, mais woy laa njëkk a def. Yàgg naa aw ay nit, yàgg naa nekk ci musique. Musique laa bëgg moom. Wax dëgg Yàlla dama ko bëgg, parce que même bu nit woyee sax, même bu li muy woy bu xawulee lii, damay xam ne lii nii lii baaxul. Donc après si laa ko bàyyi nag, dem si animation bi, jógewaat si animation bi, delluwaat si musique bi.
D'accord, ne Penda ne Demba. Ndax famille bi ñoo nekk famille woykat?
Waaw, suñu famille nag, aar sama mag moo ko fa indi. Donc muy Samba Guissé bi nekk Amérique, maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax. Kooku moo fa njëkk a dugal aar, ndax moo fa njëkk a tëgg, moo doon tëgg sabar, tëgg jéembe ak yooyu noonu expliqué. Après sama rak Demba Guissé ñëw, Jibi Guissé tamit ñëw, sama beneen rakk day tëgg sabar. Ak sama waa kër bàjjen yi tamit am na fa. Donc ñun suñu famille am na tuuti quelques personnes yoo xam ne def nañ ci aar.
D'accord, gannaaw nag nga dugg ci musique bi. Mu mel ni tey am nga fa ay sœurs ak ay frères ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal scène musicale bi. Yan rapport nga am ak ñoom? Parce que musique bi bëri na mbicco mbaaloo torop.
Waaw, bëri na ci, waaw, bëri na ci nag. Donc ñi mën a ànd rek kay ànd. Du dëgg? Ñi mën a ànd rek kay ànd, parce que musique bi amul coow, jarul coow. Du dëgg? Donc dañ nañu respecté nit yi rek, kenn ku ne xam ne sa wërsëg kenn mënu koo lekk. Waaw, peut-être wërsëg beeg yooyu, ku nekk day am xëccoo bi du ci ñàkk, parce que di nga gis ay woykat yoo xam dañuy ragalante, ay woykat yoo xam ne duñu nuyoonte, duñu bokkante lekk, duñu yooyu yëpp amul njëriñ. Parce que gis nga Yàlla, ku gëm Yàlla daal sa waay da ngay teg yëpp mu ràmbal ko mu nekk benn. Man moom wax dëgg Yàlla amul benn artiste xaar ma Yàlla, xuloo ma kii, xeexu ma kii, def ma dara. Waaye lu ma waay def nag moom ci loo xam ne lu ma neexu la, dama koy faj ci saa si. Waaw, mais nag aw ma ci kenn ku ma ci daje damay mbalak ambiance, dañuy kaf reetaan, du dëgg?
Penda dafa pànk.
Waaw, pànk bi dëgg la, damay bañ ku ma yeb, parce que artistes yi daf ci bëri ñoo xam dañu xamadi, dañu yabaate, ñu yabaate torop sax, parce que dañ lay def yoo xam ne xam nga jiitu ma ci aar bi taxul nga ëpp ma yére wala nga ëpp ma dàll wala nga ëpp ma ay nit yoo xam. Damay bañ ku ma yeb, moo tax du aar bi kese sax, parce que man damay dox nii sax nii, mais damay bañ ku ma yeb. Mais buñ nañ la jàmmoo rek, lan moo xew?
Gis naa la keroog tamit ci Dôme de Paris bi.
Waaw.
Bi nga wàccee, ñëpp nga kafal, ñëpp nga fool, ñëpp nga réewal, notamment fecckat yi.
Waaw.
Yan rapport nga am ak ñoom? Lan mooy def lien bi?
Ñëpp sama xarit lañ.
Lien bi lan moo koy def?
Lien bi li koy def mooy dama leen a xam balaa dara di xew. Ku ci mel ne Fatou Waré, li may wax rek ne Fatou Waré, Sénégal ba mu daj, bu ñu ma tegaloon kan moo fi dàq fecc Sénégal, dama naan Fatou Waré moo fi dàq fecc. Man loolu ñeme naa ko wax. Parce que li tax ma wax ko, Fatou Waré gor la. Fatou Waré ku bëgg doomu aadama la. Fatou Waré ku mën a wax ci nit lu baax la. Mais fecckat yi, Ak waykat yi ñëpp, man fecckat yi nekk Sénégal pratiquement ñëpp samay xarit lañu. Donc awma ci benn, surtout góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp, ñëpp samay xarit lañu. Mais nag kenn ku ne war ngaa lien bi nga am ak nit ki. Fatou Waré sama xarit la. Du dëgg? Keroog dañuy kaf retaan, Mbathio Ndiaye ñëw, Ndeye Gueye ñëw. Ndeye Gueye mu nekk nit ku baax moom tamit. Nit koo xam ne xol bu rafet la Ndeye Gueye am. Pour nit ñi xam ko, Ndeye Gueye xol bu rafet la yore. Ndeye Gueye amul kii, dafa ragal sax. Amul Ndeye Gueye boo gisee ay xaabar xaabar muy njaap nii di kii, mais du dara, xol bi dafa rafet. Barki yonent Yàlla Mamadou Oumou Sow tam gis ngeen ko. Comme ñoom ñëpp samay xarit lañu rek.
Bu ñu la déggee bu baax, fecc bi kon nañ gis ne Fatou Waré moom nga ci gën a déggool.
Waaw, Fatou Waré, waaw, parce que xamul tax. Fatou Waré dafa dëggu. Dafa dëggu ba pare. Nit Sénégal boo fi nekkee moment bi nii, boo nekkee nit ku dëggu da ngay ànd ak ñi dëggu. Donc boo falsee mbaa nga foo, doo ànd ak ñëpp. Man nag dama foowul, moo tax ku dëggu rek laa mën a àndal. Koo xam ne da nga foo wala di jëwaate di def wokkaate te def si bëri si artistes yi. Artistes yi gis koo xam ne day nawleem day romb léegi mu wokk kenn naan ko wi ma jëlalim sax yooyu ñuy def dara safuleen.
D'accord, léegi tey suñu ñëwee ci waykat yi, tey mën naa ne Fatou Waré moom nga gën a déggool ci fecckat yi. Tey waykat yi kan nga ci gën a déggool?
Non, waykat yi nag man awma ci kenn ku ma ci kiiwal, ku ma ci gis daal ñu jàmmoo salaam, mais déggool carrément ba ngay nga may jox di ma jox ma dénk la, dénku ma leen nag. Demba Guissé.
Kan nga ci gën a déglu kon?
Demba Guissé.
Sa frère.
Sama rak, ah waaw.
Waaw, d'accord.
Bay sa yow mu tànk.
Waaw kay, léegi man leneen laa lay laaj mooy tey da Penda dama lay jox benn raaya. Yow raaya bi yow laa ko jox pour nga joxal ma ko roi du mbalax jamono ji bu ñu génnee Youssou Ndour. Tey ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci scène musicale bi, su ma la joxee raaya ne la xabal ma kenn roi du mbalax, kan nga koy
Ma jox ko Demba Guissé, roi di mbalax. Bu dee jigéen am na, ma jël ko sama moom. Maa la wax lii, roi di mbalax.
Waaw.
Bu dee bu ku góor la, ma jox ko Demba Guissé sama rak. Bu dee pour jigéen la, ma jël ko man dong ma moom ko.
Waaw.
Waaw, ah waaw, dama def.
Waaw, loolu moom lu leer la, mooy sama bopp ma la gënal du bañ naa.
Maa la wax lii.
Léegi génn naa Demba.
Waaw.
Génne Yaama, yéen ñoom ñoo daa ko way. Léegi à part ñoom tey koo doon jox roi du mbalax?
À part ñoom su ma doon joxe. Yii man damay dem ba ci ay Fatou Lawbe, ñooñoo may daaneel nag, ay Fatou Lawbe, ay Madaba, ñooñu laa koy jox. Xam nga loolu la daal, mais pour xale yi di way nii, non non non, du ma leen ko jox. Nag yow koo dugal ngay wut pour ma jox ko ci kenn.
Sidi Diop, ban rapport nga am ak moom?
Sidi Diop sama rakk la. Sidi Diop sama rakk la doon àndal Jibi. Ci di sama rakk la, waaw, parce que da doon fréquenté suñu kër di ànd ak sama rakk bu góor. Jibi, waaw. Mu nekk xale bu yaru tam.
Gis nañu benn single pas longtemps ak Demba. Dafa mel ni promotion bi dafa des, namoon naa leen bi moo gën a def buzz, lu tax?
Ah waaw, bu Demba dama dul moromam rek, dama ko doon wan du ma sa morom rek, parce que Demba dafa ñëwoon pour fay ma, mais du ma moromam. Bu xoolee keroog Dôme de Paris bi war a xam ne Demba def Dôme de Paris bi, Demba du ma sa morom, gëmal Yàlla, du ma sa morom. Peut-être clip bi la nag, ah donc nit ñi ñu ngi koy consommer, mais man maa xawoon a tawat nag. Ma dawoon dem Europe pour faju, mais su ma ñëwee fekk clip bi génn, donc nit yi dinañu gën a am kii bi. Booy bu neex la franchement.
Penda dafa am caaj, Penda géwél la.
Man ñeeño laa fara ci gi cawaan maar gumbala borom jaam ñi. Man la aramin fari kare ma ca ngent ndem bay si njabam ci Podor yuddu bi ci ndand ak jaaji mi ci ceeb biraan dikkeeg may sañaan.
Xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk.
Maa la wax la, sama papa ñeeño la, ñun ay maabo lañu. Sama papa, sama yaay cawaan la dëkk. Donc kenn mënu maa génne ci ñeeño, dama cee takk rib ndax Penda Gueye.
Yaa ngi ci diggante mbaxiis ak cawaan daal.
Maa la wax, man cawaan ay sama kër maam, fan yi baas baas cawaan ba sama maama ko moom.
Ndeysaan.
Maa la wax loolu, man la sëtu Mayacine Gueye.
Ndeysaan, ñu gis beneen aspect wu Penda, simplicité bi mu am. Concert bi nga def sa robe, yéeg def ko. Pare ci concert bi solaat sa blouson, daal ne concert laa ñëw, dama ñëw pour fecc. Man maa ngi lay dégg, déggoo ma waaye maa ngi woon sa ginnaaw. Nga ne nan la ko waxee noonu, Baba Amina du Nguuda Amina.
Nguuda Amina geeg Baba Amina, waaw.
Blouson koy fecc.
Parce que waaw, xam nga lu tax? Parce que damaa ngi gërëm bu baax a baax sam tailleur bi ma ñëwal muy Babacar Ndiaye, mu ñëwal ma robe bu rafet boobu. Ma gërëm nag tukulóor yi, gërëm adduna bi yëpp ñu nekkoon ci Dôme de Paris bi franchement. Parce que ni ma gisee ni ñu dund way bi noonu, man sax daf ma xaw a jàpp, parce que moo yàggoon bu way bi guddaatoon tuuti rek mën naa faa jooy wala dara, parce que man noonu laa mel, du dëgg. Sol blouson wàcc, waaw, fecc Nguuda Amina bi, parce que waale affaire bi dafa franchement réussir.
Simplicité boobu lan moo ko def ci yow?
Waaw, man nag moom ni laa mel, wax dëgg Yàlla. Man ñi ma xamul sax, peut-être boo ma xamul sax nga may jugé nii, mais boo ma xamee da nga xam ni man fu ma nekk dem ba léegi ay nit ñoo may woo pour ma ñëw fanaan seen kër par force pour ñu ambiance. Donc man nit kooku laa, man du may stressé. Man mënu may stressé. Su ma ko defee rek après damay feebar. Man fu ma nekk damay bëgg mu neex. Dinaa dugg côté bu nekk di mbalak, di reetaan, di ambiance ba ñu dem ba 5 heures du matin nelaw ma. Man ak ñoom Géwél Mbaye, ñoom Sophia Sène, xam nga ñoom Kiné Badiane, ñoom ñëpp ak Fatou Waré, ñoom ñëpp ñoo bokkoon fi ñu nekkoon démb.
Salle bu mag bu mel ni Dôme de Paris nga taxaw fa, àdduna bi di la seetaan.
Kontaan.
Lan la def ci sa xol?
Barke El Hadji Malick, damaa kontaan lool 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 lool, barke Khalifa Ababacar. Parce que nit tamit da ngay ñaan Yàlla, innovation lañ koy tuddee quoi, parce que man dama ne damay sant Yàlla bu baax a baax, gërëmaat sama yaay bu baax ak sama papa. Parce que nag am na loo xam ne peut-être man aw ma doole bu ma ko defee, nekkul mën a way, nekkul dara moo tax, mais suñ borom moo teg namoon naa la bi loxo, moo tax àddina bi bëgg ko. Ma kontaan nag ci taxaw bi ma taxaw ci Dôme de Paris franchement, parce que nag ay genre seen yu mag yi nga taxaw ci àddina bi di la xool, nga ñëw nit yi bëgg sa way bi à ce point, donc jar na sant Yàlla.
Ku def lu rëy am lu rëy, gafa gi fees na, fees na kon dell.
Non, man ñëw ma fi woon pour xaalis, déggoo may la, damaa ñëwoon fii pour faju. Lu dëgg, dama feebaroon.
Mais bi nga defee pare, jox nañ la xaalis.
Non, man même buñ ma joxul dara, bëgg naa satisfaction bi ma ci am.
Mais kon joxuñu la dara.
Succès bi ma ci am, déggoo li ma dama ne kii sama jekkite mi ko organisé, bu ma demoon ba Sénégal, kooku daf maa jox balaa maa ñëw Dôme de Paris. Ñëw ma fi woon pour daf may jox xaalis, dama ñëwoon pour participer juste comme ñëpp ni ñuy participer, du dëgg.
Feeling Dakar.
D'accord, léegi balaa ñuy tëj. Fenn jongoma jur jongoma la yoo xam ne àdduna bi ba nga koy coow moom.
Waaw.
Na gars yi.
Bamba lay xaar.
Bamba Diop Feeling Dakar.
Waaw.
Ah kon Bamba Diop DG Feeling Dakar, Pendo yow lay xaar pour am jëkkër, yow itam defal différence. Kontaan naa de, waxtaan bi neex na, tu es sympa franchement.
Yow tam kontaan naa bu baax a baax ci yow, parce que nag gis naa seen liggéey bi aussi. Feeling Dakar du wax lu ñaaw, du titre lu ñaaw, du def dara lu ñaaw. Donc maa ngi gërëm Bamba bu baax a baax, di leen gërëm yéen ñi ciy liggéey, di leen wax jàpp leen, ak ñi ne tam Sénégal, jàpp leen bu baax a baax. Waaye nag ñu ngi waajal yéen waa àddina. Maa ngi leen di wax ne leen Europe lañ jëm. Xanaa kon maa la indi.
Waaw.
Ñëwal foofu.
Tournée bu mag bi.
Damay neex.
Tournée bu mag a mag bi.
Kuy bandi?
Yaay bandi bu mag bi.
Non, Ndéygéey mooy bandi. Ndéygéey nee na moom mooy bandi.
Tournée bu mag a mag bi, xam nga ñaata date ngeen am?
Waaw, am nañu lu tolloog ay 15 wala lu ko ëpp. Waaw.
Dégg naa takk nga say jàjji. Rëkk juñu ngi gàddu galañ tàggu mbaar.
Barke yonent Yàlla.
Lan nga nar?
Di waaj rek, tubaarkàlla macha Allah, di ci àndal nag ak ay artistes yu mag a mag, muy ci novembre bi, le 15 novembre incha Allah, dinañ dem fa li nga xam ne mooy Berlin, Allemagne. Après buñ fa jugee nag, tubaarkàlla, ñu daal di tes nag dem ay Italie.
Italie.
Dem ñëwaat Paris fii nag. Tubaarkàlla, dinañ dellu si waat Paris nag.
Le 22.
Voilà, le 22 tubaarkàlla ñu ñëw fii Paris. Bu ñu paree demaat Genève. Demaat ci wër daal àdduna Europe bi yëpp, dinañ ko wër bu soobee Yàlla ci novembre bi nii. Ànd seeg ay artistes yu ndaw, xale yoo xam ne ñëpp bàyyi nañ leen xel. Muy Pama Dieng, muy Mandiaye Seck, l'ami des jeunes filles, wax naa leen ko. Tubarkàlla, muy Vienna, borom bongo yu neex ya, Liiru Jaan, wulli wulli waat, tubarkàlla macha Allah.
Dame Sène.
Dame Sène ku ne xam na ko. Dame Sène moom mooy laas. Artiste bu simple noonu, mosuma koo gis.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. D'accord, benn man kontaan naa, dama lay bàyyi nga tëj. Tullil bal bi te tëj.
Waaw, man tam maa ngi wax ñëpp ne leen préparé leen loolu, novembre bi ñu ngi nekk ci biir Europe bi fii incha Allah. Di ngeen gis publicité yeeg yooyu yëpp. Maa ngi gërëm ñëpp nag. Di gërëm ñi nekkoon ci Dôme de Paris bi, ñi ma jàppale woon, ñi doon yuuxu, ñi doon tàcc, ñi doon fecc, ñëpp. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm nag promoteur bi nga xam ne moo taxoon ma ñëw. Muy Kis ma jekkite, sama xarit boobu. Merci beaucoup yéen ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di leen wax ñu ñaanal ñu bu baax a baax suñu yaay yi, kilifa diine gu aada yi, ñaanal leen ñu ñun ñëpp. Merci beaucoup à Feeling Dakar.
D'accord, kontaan naa vraiment, kontaan naa ci sekk waxtaan bi ak moom. Day baax tamit ñuy fàttali seen propre personnalité, ñoom ñi nga xamante ne ñooy woykat yi, parce que dañuy gis ki nekk ci ginnaaw écran bi mu woy wala mu def animation wala leneen ak leneen, mais ñin ñi togg ak ñoom dañuy gis benn simplicité bu extraordinaire. Elle est vraiment trop sympa. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal yéen ñi tam, yéen ñi scotché di ñu seetaan à travers Feeling Dakar. Di ñaan Yàlla mi am jàmm tey jàmmale te ku mu jàmmal nga am jàmm, mu ñu jàmm. Yaa ngeen jëf, kontaan naa de.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.